Alxayit, le guide de la révolution pacifique, dafa wax ne waxi ku tedd ki rek si la ñuy sukkandiku. Moo tax ñu wax ne am na doxin wu gën a baax si réew mi te du ay nax. Waxi ku tedd ki rek moo tax ñu jóg di wax ak a waxaat. Nañu nangu li Yàlla dogal. Am nañu ko ku tooñ mu baal. Ki moom Touba moo moom Sénégal. Te kewal du tëb doom ja bët. Newuñu seytaane si la, newuñu àdduna si la, newuñu bakkanit si la mbaa bànneex. Fépp dafa jot. Ñii jiite réew mi tey jii tey gàntal. Kenn ku fi ji am ji mu bees moom day bi ji ku bëgg a won faaw nga fot. Raayom wii doy na cëslaay moom ku tedd ki. Bamba gën ndey, moo gën baay, mooy mënal baay, mooy mënal yaay. Ab joxoñam kon nañ si topp. Président, ñu ngi lay ñaan yow Macky, bu leen di yendoo ko fanaan di waxtaanee mbir yi te naan ndekete mbir yi baax na kat, mbaa idéologie bii baax na kat. Xëj na si ay tubaab la baax, waaye fii comme ndox mu bax te am nañu lu gën a baax. Macky, ñemeel dëgg gi kat. Am na si loo xam ne nag it bu doon ndab da di leget te deful lu mooy di naxee nit, damay ragal mu jur mbett. Man Macky, dama laa yërëm ngir saw fit ak jom ji nga am. Yéenewuma la li waaj a am si réew mi te yaa jiite kat. Nañu delloo ku tedd ki moomeel gi, ndax mu nuy tekki buñ tekki ko mën a jékki kenn bañ a ñaax ko bët ndee moom yërmande kese la. Kon wala rek sa fulla. Président Macky Sall, bëgguma lenn lu la bett. Révolution bii dafa jot ndax bëggatuñu ku ñuy noot. Si aw bëyit ñun la ñuy nat, mooy sunu jaasi di sunu fet. Bu ngeen nangoo yàgg say gaay, idéologie bu bees bii tey ku tedd ki moo leen di fay. Am leen di fit. C'était le message de la révolution pacifique par le général Kra. Re jërëjëfa teet Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zahiran wa batinan. Xadd fakka kabala xadd basa faddala fa durru walla wa nafu jaay. Quand le carcan s'est brisé, la grâce s'est installée. Quand le préjudice est parti, l'avantage est arrivé.
Développement bi dana gaaw, ay xéewal moo raw bu taw. Moo tax vision idéale lamp la bu nu war a taal. Touba d'abord moom la nu jël ni général na ko ci taal. Te bu tàkkee bu mu fayati, ak ñàkk na ko ñépp fàtte. Xewali kon dana bette te kenn dootul fanaan biti. Yal na nu Borom Tuuba defal ak nangu ci fal gi mu ma fal, na mu fale woon Cheikh Ibra Fall ak Cerno, ku nekk ak sagal. Nii rek laa ko di sante, guddeeg bëccëg duma fàtte li ma defal ci ay mbégte, moo tax faw rek may sete.